Leer dolli ñu ci yërmande, ndax dafa wax ci weeru koor ni ndax laalakum tattaquuna, ndax ngeen ragal Yàlla. Yàlla boo ko ragalee rek mucc, boo ko ñemee rek doo mën a mucc. Kenn ku ci nekk ci koor gi mën nga cee jànge tabe, ndax di nga xam ne am na sa moroom yu xiif, nga jox leen ñu lekk. Am na sa moroom yoo xam ne dañoo rafle, nga di leen dimbali, wërsëg bu yokku, jàmm ji yokku. Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Rasulillah. Weeru koor bi bu jeexee, dañuy génne muurum koor. Muurum koor dafa bari këfit naa boo ñaari defee ñaari, boo defee kilo ak liibar ak genn wàll liibar, nga def ko 2 kilo rek. Bu fekkente ni xaalis la, nga def ko 200 rek, moo gën lu mel ni asaka. Boo waxee ñu ni la asaka lan mooy nisaab bi, boo amee 200 rek ba déwén nga génne ko asaka, ndax 200 euro bokkul ak 200 franc français. Bu ko defee yooyu yëpp ay jafe-jafe lay indi. Allah, Allah, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Génn nañ ci weeru koor, waaye julli mi ngi fi, koor du fi jóg, day dellu see ko dellu si waat. Asaka ak aj Màkka ak baat bi ma wax, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yooyu muy diine. Julli boo ko dee def te doo génne asaka, sa julli dootul jox. Woor boo ko dee def te doo julli, julli bi dootul dox. Bu fekkee da ngay génne asaka te am loo mën a aji Màkka te aji woo Màkka, lépp dafay arrêté. Wax nañu yonent bi ni ko diw de dina julli, dina woor, dina aj Màkka, dina génne asaka, waaye day lor dëkkandoo. Mu ni ko bu dee sawara lay dem. Koor benn bés bu ci nekk Yàlla dina goreel nangami junni, dina goreel ay million ci weer wi. Waaye nee na du baal nit kuy fontoo ñaari waajuram, ak kuy dogu bokk, ak koo xam ne kii dangaa dencal sa moromum jullit ak mbañeel ba ngeen toog lu mat 3 fan nuyoowu leen. Asakaatu asaka boo ko génnee, bul ci seet ku la neex, donte la dangaa xuloog nit ki sax te xam nga am aji néew doole la, jox ko ko, ndax sax ngeen jaare fa juboo. Aj Màkka bu fekkee am nga loo aji te aji woo, yonent bi nee na booy boo nga doon yahood wala nasaraan, waaye lislaam moom génn nga ci. Al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, digle lu baax, tere lu bon, loolu la ci yonent yi ci la ñu nekkoon. Wal takun minkum ummatun yad'uuna ilal xayri wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar. Nee na fokk na nekk ci yéen ñoo xam ne dinañu digle lu baax di tere lu bon. Ñooñu bu ñu dee jiyaar yi sax jarul ñuy dem, te it na leen nit ñi féete fenn. Digle lu baax, tere lu bon, du question yow mi koy digle ak di ko tere, mbir mi dalay jàpp, dalay jàmm. Boo defee lu bon rek day dal ci sa kaw. Sàkku xam-xam. Yonent bi nee na waylun lil abaa'i laa yata'allamuuna awlaaduhum qur'aana inni bari'un minhum wa innahum bari'un minni. Tuskare ñeel na ñi nga xam ne bii jàngaluñu seen doom alxuraan, jànguñu ko, jàngaluñu ko seen doom. Man yonent bi dañ naa ci ñoom, ñoom it dañ nañ ci man. Xaaturuhum, dégg lu lay jariñ moo gën di dégg lu lay neex te doo jariñu. Xaaturuhum, kuy dogu bokk, bu ab am a taxee nga dog sa bokk, boo deewul bëgg ñu ñaanal la. Te kuy dogu bokk Yàlla da koy dog, sa julleeg sa koor ak sa lépp Yàlla dootu ko nangu. Aaxul waalidayni, kuy fontoo ñaari waajuram, même bu deewoon ci jihaad dugg àjjana, aw yaram araamal na sawara, aw yaram araamal na àjjana. Kuy fontoo ñaari waajuram, nu mu mën a def moom àjjana moom dootu ci dugg. Te it boo watuwul ci àdduna la ko Yàlla di commencé duma, ndax boo watul du gudd fan. Diggante tab Wax nañ ni nit ku tabe, donte la ab yéefar la sax, dafa jóge àjjana. Waaye nit ku nay, Yàlla giñal na boppam ni du dem àjjana. Saakir laa kasir wa saakiraati ahadallahu lahum maghfiratan wa ajran hasiima. Yàlla ne ni yéen ñi tudd Yàlla suba ak ngoon, dinaa leen baal, dinaa leen dugal àjjana. Nañ moytu yi nga xam day génne nit ci lislaam: kasaab, wax lu dul dëgg, sool xulxi, ñaaw jikko, shirku billaahi, bokkaale ak Yàlla, ak surbul xamri, naan sàngara. Ki koy def ku nekk, Yàlla day rocci ci yow gëm Yàlla. Sarxatu, sàcc, jël alal jàmbur, sinna wala njaaloo, ak munkarul awliya, ak foog awliyaaw Yàlla yi di leen weddi, maanaam defe ni yow ab jullit nga. Suñu Borom nee na ku mu noonu benn wàll yi doon nga sama noonu. Alkibru, rëy, foo toll defe ni dara nga. Boo jóge woon ci àdduna ngay xam ni doo dara. Li fiy dox yépp day dox ba nga fi juddoo bu nit lépp a ngi namaam rabaaj. Kooku yonent bi nee na du bokk ci waa àjjana. Benn bu ñu la ci wax nag, safaan bu mooy lu baax. Alxasadu, ki ñaan, mooy doo defal kenn dara, gàngaloo kenn te ni kenn du xam, doo defal kenn dara te ni kenn du am. Ubbu duniyaa, bëgg àdduna. Yonent Yàlla Isaa nee na bu Yàlla yëree xolub jaam fekk fu bëgg àdduna, Yàlla du dugg. Bu fa Yàlla dugg, Iblis a fay nekk. Yonent bi nee na na ngeen bëggante, di yërëmante, di dimbalante. Laa tadxulul jannata hattaa tu'minu wa lan tu'minu hattaa tahaabbu. Du ngeen dugg àjjana te gëmu leen Yàlla, gëm Yàlla gi Yàlla du ko nangu te bëggante wu leen. Boo gisee awliyaaw yi, lan moo tax nit ñi bañ kay ku tudd seen tur? Te ñoom li ñuy wax mooy Yàlla li mu wax rek. Sunu Borom nee na jaamu Yàlla bi, maanaam ak jaamoom du dox te nekkul ci lislaam. Inna diina inda llahi islam, fa man taxa xayral islam diinan falan yuqbal minhu wa huwa fil axirati minal xaasiriina. Képp ku nekk ci beneen diine bu dul lislaam da ngay perte. Sëñ Tuubaa ni wa man lam yalij nahjahu yuntasar bi kullin saqil yu naarin rafoo. Ku duggul ci ànd ak Rasulillahi sala booy dee ñu du la dugal sawara. Ñaari masala yu benn la. Lan moo tax ñu ne awliyaa yi kenn du leen tudd? Nit Yàlla lañu, ci Yàlla lañu jeex tàkk. Ñu moytu bàkkaar yi mag yi. Bàkkaar yi moo andi bekkoor, ndax ba Xaabil reye Abil, ci la géej yi weex, géej yi dafa neexoon, ci la garab yi commencé am ay dégg, garab yi dootul meññ, maanaam li nga xam ne mooy jur gi dootuñu tegale seen njur, ndax 3 weer li nga gën laa jur yépp bàkkaar yi ko andi. Muy andi bekkoor. Bekkoor bi gën a garaaw nag mooy xol boo xam ne bii dafa sori Yàlla. Kooku mooy bekkoor bi gën a garaaw. Nañ moytu bokkaale ak Yàlla ak saxoo di naan sàngara ak dogu bokk ak njaaloo ak góor jigéen ak rey nit. Nit ki noo ko reyee rek, bu dee ak njibar wala nga dóor ko jaasi wala lu mën di doon, rey nga ko te yaa ngi nar a dëkk sawara. Ñu moytu di xas nit naan diw de day njaaloo. Ku am jëkkër di jigéen wala mu am jabar di góor nga xas ko, ci bàkkaar yu rëy yi la doon. Waxooxul waalidayni ak fontoo sa ñaari waajur, di leen xoole bët yu sew. Pourtant ba nga mënugul dara day defoo ko de, bi nga mënee dara nga ko def, nara al ko rek. Bi xawlin moom bi fi fi'lin, benn da nga ko wax wala nga jëf ko. Wal firaaru mina sahfi, ak muy jiyaar nga daw. Wa aklu maali yatim, ak alal lekk alal jirim. Wa sahaadatu suur, ak seede loo xamul. Wa aklu riba, ak lekk alal yoo xam lewu la. Wa aklu fi naar ramadan, ak lekk ci bëccëgu weeru koor bi xayri husrin, te amoo ngant. Wa mu xaati xurum, bari na lu mu koy tudd, dogu bokk ku koy def Yàlla dalay dog. Wa yaminul faajir, ak ngiñ loo xam da ngay du dëgg. Wa akul amwaali naasi sulman, ak fexe nit ñi di leen foo di leen nax ba lekk seeni alal. Wa naqsu fil kayli wal misaan, ak di peese fekk fexe ba li ngay peese matul wala li ngay natt matul.
Wa taqdimu salaati ala waqtiha, ak di julli te waxtu wa jotul. Wa darbu muslim, ak fekk ab jullit nga di ko lor. Cheikh na Abdou Khadre Jeylaani nee na nga toj Màkk, Kaaba ak Màkk nga 12 yoon ñu defar ko, nga toj Baytul Mahmoud 12 yoon nga defar ñu defar ko. Nee na ki ko def ci lorub jullit ko gën a rëy bàkkaar. Yàlla bu nu lor kenn. Nee na it ku ŋàññi Rasulillahi dañ laa war a rey. Wal kasibu ala nabi, wala nga ni Yàlla yonent moo wax dara, wala Yàllaa ko wax te waxu ko, te fekk da ngay te da nga yaa ko tey. Wa kitmaanu sahadati, ak fekk loo xam ne yaa ko fekkee waroon koo seede nga bañ. Wa axsu risuutin, ak di jël ab neexal ci looy liggéey, nga xam bala nga koo liggéey ñu neexal la. Waxatu nafsi, ak nit ku rey boppam. Waxatu ubbi min ahdaa yi, ak dog sa benn cër. Wa diyaasatu, ak fiiroo, ku dugg sa kër jox la dara nga bàyyi ko mu dugg. Wal maratu wa sihayatu inda salim, ak ànd ak tooñkat. Wa sarxu, ak sàcc alali jàmbur. Wa sihru, ak njabar, ak fitis bu mu man di doon. Yàlla wax na ñoom du ñu dëkk àjjana. Wa man hu sàkkat, ak ku dul génne asaka. Wal amru bil munkar wa nahyu anil ma'ruf, ak nit koo xam ne ki saa yoo ànd ak moom dootoo baax. Wa soowul xulqi, jikko ju ñaaw. Rasulullahi nee na, kii la ko wax soxna am si soxna Aysatu, ni ko nit ku jikkoom ñaaw bu tuubee sax Yàlla dootu ko baal, kooku placé nañ ko ba pare, dootu du sowe. Wal waqiyaatu fi ahli ilmi, ak borom xam-xam yi teraloo leen, xanaa foo toll di seet ci ñoom ay sikk ak i bon, di fob sa seenu der di ko yàq. Kooku li nga yóbbu bala ngaa dee ñu rocc yow gëm Yàlla nga deyaale kéefar. Wa yulaaxul ayawaanaat, ak fekk soccet yi wala dara luy dox nga di ko lakk ci sawara. Kenn ku ci nekk lu tuut tuutaan loo def, sunu borom xam na ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla jaam yi nga xam ne bii Yàlla teg na leen ci siraatal mustaqima, ñu nar a sowe àdduna sowe alaaxira, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Kenn ku ci nekk na ngay jokk ku lay dagg, ku lay ñaawal foo toll mu yàq sa der, na nga defar ab deram. Koo xam ne kii fu mu jaar doo baax, foo jaar baaxal ko fa, loolay tax a dem àjjana. Waaye kenn ku ci nekk ngay seet ci moom sikk te seetoo ci sa bopp sikk, yaa ngi bëgg a yàq àdduna. Gis nga ni mu tàggee suñu borom. Suñu borom àdduna bii nu nekk nii, juróom-ñaari suuf la Yàlla bind loo ak juróom-ñaari asamaan ci 6 fan. Àjjana buñ koy bind ba léegi pareegul, ñëpp xañ nañ. Waaye nag suñu borom nee na am na ñoo xam duñ ko dem, ndax yi mu digle nit ñi duñ ko def, li mu tere duñ ko bàyyi. Te ñi nga xam ne duñu dégg ndigal, suñu borom nee na duñu mën a dem àjjana. Fu ñuy dem ca safaan ba la ñuy dem. Wala xasarax naa li jahannama kasiran minal jinni wal insi, ñu bëri ci nit ak jinne bindu ma leen ñuy dem àjjana, ndax lahum quluubun laa yafqahuuna, boo leen waxee Yàlla duñ ko dégg. Wala laa seen nopp du dégg, seen xol du ko jàpp, seen bët mënu la gis kàttanu Yàlla gi. Xoolal Yàlla, benn cerveau bu nekk moo koy commandé, maanaam li ay rab li dox ci àdduna te juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf, boo ko yóbbu woon kursi yu ci koñ la fay nekk. Kursi yu moom ak juróom-ñaari asamaan juróom-ñaari suuf, boo ko yóbbu woon ci aras, ci benn koñ bu tuuti la fay nekk. Te Yàlla bind na 8000 pays yu toll ni aras, te sangalee ñu fa dox sax mu yëngal tànk bi. Moomu ponkal ku séq ak moom nee na hu aqrabu ilayhi min hablil warid, seeni xol sax li ciy xalaat maa leen ko gën a xam. Yàlla na Yàlla xiir ci Yàlla. Qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduhaa naasu wal hijaara. Yàlla ne fegal leen seen bopp ak seen njaboot sawara, ndax maa ngi koy xam ne nit ak i xeer. Tey giñ na moom Yàlla ni sawara dina fees, ndax wa maa qadaru ak xadri, man Yàlla mi leen bind joxuñu ma cër bi ñu ma war a jox. Nañ leen góorgóorlu jox Yàlla ab cër, bu ñu demee dem àjjana, bu ñu dundee dund gu teey, bëggante, yërëmante. Koo gis ni kii bo dafa bon, est-ce que yow baax nga? Yàlla na Yàlla baaxal. Kenn ku ci nekk na nga bari subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sala boo ko saxoo, incha Allah di nga dem àjjana, ndax wax nañu ku ko saxoo Yàlla dina la xool, te bu la ko Yàlla xoolee doo dem sawara. Benn subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Boo ko waxee, am na benn malaayika Boo xam ne bi benn tànkam sax a jóg ci àdduna, dina nuur ci génn géej nangam bi junniy laaf mu fëggatu laaf bu ne ndox ga ca toq dañ ko bind malaayika muy jaamu Yàlla bu yomul xiyam jox la ko. Kenn ku ci nekk boo amee ay aajo yu bari, bismillah rahmaan rahim dee ko def 787. Ponkali awliyaa yi nee na ku ko saxoo aajo ko am mu faju. Noo ngi ñaan Yàlla lépp luy xiif wala muy mar wala muy rafle wala muy ràgg, Yàlla na ko Yàlla teggil. Keroog bu Yàlla tàkkalee jaam yi, fariqun fi jannati fariqun fi sa'iir, ñi jëm àjjana, ñi jëm sawara, keroog ñi jëm àjjana Yàlla na ci Yàlla boole. Waaye nañ góorgóorlu laabal xol yi. Àdduna da nga koy xam ni maanaam sunu maam Aadama bi mu ñëwee àdduna ba léegi taxawaay yow mun xëy ama ku gën a yàgg te àdduna 100 at sax duñ ko fi dund. Ñu jàpp ko def ni defe ni kër la te du kër. Léegi nu dem, yàlla na Yàlla xiir ci Yàlla ci barke Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Kilifa yi yaakaar naa ne ñu bari tudd nañu leen. Kilifa gi dégg naa léegi ñu tudd ko,